Tëj ñi si kaw lii nii, incha Allah. Benn bi, parce que ñi ñaari question yi dafay indi lënt si Sénégalais yi. Kii dafay laaj mu ne copain am daf koy laaj ba xam julli ku ko jëlee ci ñaari rakkan yóbbu ko ci quatre rakkan, maanaam lënt boobu Sénégalais yu bari dañ koy am wàllu ñi nga xam ne si ni tey mooy saaxo boobu noonu nga xam ne si lëntal lay def ci biir Sénégalais yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Incha Allah nga leeral ci cheikh bi, bismillah.
Léegi lu ñuy njëkk a laaj moom mooy ñaari ràkka yooyu fan la nekk ci alxuraan? Julli ñaari ràkka ban aaya la nekk ci alxuraan? Loolu mooy lu ñuy njëkk a laaj. Nañu indil ci alxuraan Baqara ba Naas yi ñaari ràkka fan la nekk. Ñaareel mooy bu fekkee day dàq xadis bay dàq ñeenti ràkk, alxuraan bi naka la def ba agsi ci moom? Fan la jëlee alxuraan moom? Ñu tuxal xadis ñoo tuxal alxuraan, saxaaba yi ñoo tuxal alxuraan jox ko taabiin yi, taabiin tuxal ko atbaa yi, atbaa yi tuxal ko ña ca topp, ña ca topp. Xadis noonu la def ba agsi ci ñun. Comme su weddee ay xadis, automatiquement daa war a weddi alxuraan. Nu xadis amee ay chaîne ba wàcc si ñun, alxuraan noonu la amee. Alxuraan dañu ko tuxal. Comme naka la ngay gëmee lii nga weddi lee? Ñaareel bi mooy nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn meuble la woon rek boo xam ne moom daawul digle, daawul tere, yàlla amul lu mu ko daan jox. La la yàlla wax: wa anzalna alayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Dañoo wàccee ci alxuraan ngir nga leeral nit ñi alxuraan, nga leeral, nga faram fàcce. Comme yonente bi day faram fàcce alxuraan, alxuraan day ñëw tënk, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw faram fàcce. Lii aaya alxuraan la, li tubayyina linnaas. Comme su fekkonte ni alxuraan arab la, comme la moo tax yàlla di wax nga leeral nit ñi, la yonente bi di leeral, la lay leeral foofu? Comme leer na, leer na ci bopp nit ñi. Comme jaru mun naa yonente bi leeralal, leer na parce que arab la, ñoom ko wàcce woon arab lañ. Comme ban sens la am mu naa ko li tubayyina ngir nga leeral ko nit ñi? Comme kii fi ngay débat moom fenn la, foofu rek nga koy kepp. Alxuraan naka la def ba agsi ci yow? Bàyyi ko foofu muy tourner di dër ba temps bi jeex, du tontu. Parce que moom fi ngay débat foofu, foofu mooy asl bi. Lépp loo mënta indi après lan la lay wax? Da lay wax ni non, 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 lii xadis la. Ne ko waaw, léegi alxuraan bi naka la def ba ñëw ci yow? Na fexe ba indi la alxuraan bi naka la def ba agsi ci moom. Inna nahnu nazzalna zikra inna lahu xaafizun lay wax. Yàlla nee na ñun alxuraan bi ñun ñoo koy wottu. Waaw, ñoo koy wottu boobu, aaya boobu naka la def ba agsi ci yow? Yow nee nga yàlla moo ne dañuy wottu alxuraan, moo tax alxuraan bokkut ak xadis, yàllaa ko wottu. Waa léegi yow noo xamee ni aaya boobu am na, noo ko xam naka la aaya boobu agsee ci yow? Day naan comme dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan di font. Naam, comme Jibril moo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, faram fàccel ko, jàngal ko julli, ñëw julli tisbaar ñeenti rakk, julli takkusaan ñeenti rakk, julli timis ñetti rakk, julli fajar ñaari rakk, julli gee ñeenti rakk. Mu ne hunna la, mu ne haadihi, comme riwaaya bu mu ñëwee ci Muwatta Imam Malik, fàtte naa ibaara bi. Waaw, naam, ñu ci kaw ñu ñëw tuuti vite fait, ku nekk une minute quoi, temps bi dafa jeex. Diallo, bismillah Diallo. Xam naa ñii moom bu leen yëgalaat quoi, incha Allah.
Mais amul problème, jarul ñuy leen ni beneen yoon, incha Allah.
Diallo, bismillah.
Asalaamaaleykum.